Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk internet Buzz M TV. Ki nga xam ne moo di Adji Sarr, moom nee na nag dafa porte plainte kii di Moustapha Diop Walfadjri ak Cheikh Bara Ndiaye. Mu nekk mbir mu doy waar, plainte bu doy waar dugal na ko nag. Ñu ngi xaar ba xam nan lay mujjee daal, naka la si yoon di wax. Mu nekk ka ne comme Cheikh Bara Ndiaye, xam naa ne révélation yi nga xam ne moo ngi koy def si Walf, surtout si dossier bi ak li muy waxal kii nga xam ne moo di Adji Raby Sarr, njort na ne lu ni mel moo tax Adji Sarr ne daf ko porte plainte. Ñu ngi xaar verdict bi nag fan lay mujjee ak Walfadjri. Walfadjri, mbokk yi, dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ba léegi coow laa ngay continuer di wëy, dakkagul. Ñu ngi xaar daal fan la wànneen di mujjee ki bët si diggante ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Moustapha Diop Walfadjri ak ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, chroniqueur, borom analyse yu ama am solo yi. Jaa ngeen jëf, information boobu lañ leen indiloon, mbokk Buzz M TV.